RFM Matin, 8 heures jot na. El Hadj Assane Gueye yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar. Ñu ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeg lu jëm ci mbiram troisième mandat déet ñeel njiitu réew mi, président Macky Sall. Ministre d'État Mbaye Ndiaye moom dafa jàpp ne lu war a mun a ne la fa mu ko daal di sukkandi rek, daal di ko ni tekkee ci constitution Sénégal la. Mu jàpp ne président Sall ngi jamono yi ci premier mandat bu nu sukkandikoo ci constitution bi yees. Ca faxam fàcceek Papa télévision Futurs Médias ak Papa Ngagne Ndiaye la ko xamle. Ñi farandooy soxna Aminata Touré ci diwaanu Saloum mer bu futt jëmee ci Bara Ndiaye mi joxoñ seen ak njiit ci wàllu ne day daal di may gët lii di toogub président. Ay jaxase lañ ko jàppee ndax ci seen gis-gis soxna si kenn gënu ko am kóllëre jëmee ci Macky Sall. Xeex bi ngir bàyyi Guy Marius Sagna, Front de résistance nationale bokk ci opposition Sénégal dugg nañu ca jógloob avocat maître El Hadj Amadou Sall ngir ak bàyyeem liberté provisoire. Te ñoom jàppuñ ne parquet bi war na mun a lànkal Guy Marius Sagna lu ni mel. Wàllu xibaar bokk na ci it aw tiis boobaak léegi ca Caaroy Tali Diallo, ñaari tout tànk yu fa génn àddina, ñu jàpp rek ci kër docteur ginnaaw gëstu gi ne ñam wu yàqu, intoxication moo leen jural paatu gi. Yooyu gune kenn ka benn ka ca des 5 ci at la ñu tolloon. Sport gi, Youssouf Bodian la ñu ci àndal, chronique culture beeg Anna Rocha, yéene kaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye, Abdou Thiam ci technique bi. Mbaye Ndiaye, ministre d'État, moom mandat bi Macky Sall nekk jamono yi taqar ñi dafa gis ne bu njëkk la ci moom bu ko sukkandee ci constitution bu yees bi jëm ci président buy def mandat bu ca ne 5 at. Démb la daal di fësal xalaat bi ci émission Faram Facce Papa Ngagne Ndiaye, moom ministre d'État Mbaye Ndiaye, ñu teewlu ko.
Par rapport à la constitution, pour nga jël le président Macky Sall ne mandat bii nekk en cours, deuxième mandat bii da nga koy tëj ci anam yi constitution sénégalaise limitée à deux mandats. Est-ce que mandat bii mu nekk bokk na ci deuxième mandat boo mën a? Oui, mais quand tu regardes la mise en œuvre de cette constitution par rapport à la limitation des mandats, est-ce que le deuxième mandat en cours du président Macky Sall fait partie des deux mandats qui sont visés?
D'accord.
Voilà, donc c'est-à-dire que da nga may poser ay questions.
D'accord. Article bi 27 bi ci constitution, li mu wax lu leer la, mais li ma la ci bëgg a wax mooy du ma la déggee da nga ma bëgg a wax ni ma président Macky Sall mi ngi doog a def mandat bu njëkk bu ñu sukkandikoo ci constitution bi. Loolu nga ma bëgg a wax, ndax loolu nga ma bëgg a wax, monsieur le ministre?
Oui, dama la bëgg a wax ne ngi door a commencer mandat pour bu ñuy compter li constitution en cours wax, limiter le nombre de mandats à deux. Boo ci sukkandikoo ci constitution bi, le président Macky Sall, deuxième mandat mooy premier mandat par rapport à la limitation.
Kon 2024 dafa am droit ci beneen mandat. Bu fekkee premier mandat bi.
Yal na fekk Yàlla def ñu nekk fi ak jàmm te moom gis-gisam may ko mu toog wala gis-gisam may ko mu def leneen, Yàlla rek a xam.
Ministre d'État Mbaye Ndiaye démb ci émission Faram Facce ak Papa Ngagne Ndiaye ci télévision Futurs Médias. Ci wàllu présidentiel ak yër lii di toogum njiitu réew ak yeneen ak tuuma yi tukkee ci Bara Ndiaye bu APR jëm ci soxna Aminata Touré, farandoy soxna si jiite Conseil économique, social, environnemental ci diwaanu Saloum, ñoom dañoo mer ba futt jëmee ci Bara Ndiaye ndax jàpp nañ ne kenn gënul am kóllëre jëmee ci Macky Sall ku mooy soxna Aminata Touré. Leeral yi ci Kaolack, Ibrahima Diamé.
Farando Aminata Touré nag ne mbettal dëgg la ñu am nag ci déclaration kaddu yi nga xamante ne kii di Bara Ndiaye moom moo ko yëkkati jëmale ko ci seen njiit Abdoulaye Diop di conseiller spécial président Conseil économique, social et environnemental, weddi ba mu set wecc ci accusation yi nga xamante ni kii di directeur maison de la presse yëkkati na ko tuumal ci seen njiit.
Ñuy rappeler monsieur Bara Ndiaye ne ko tey ci parti bi, je pense que ni am na leneen loo xamante ne war nañ ko mën a def lu dul wane yaradiku ba pare wane président ne ko la ngay wax, man son bopp responsable laa léegi, du ma ko respecté, parce que président daf ne nañ xool naka la ñuy def ñun ñëpp ñu dajaloo unité ci biir parti bi, préparer élection locale yi nga xamante ne moom mooy ñëw, municipal yi. Donc tey yaakaar naa ne war nañ xalaat leneen lu du ñëw toog di xastante, di saagawante wala di yàq ay deru nit ñoo xamante ne yàgg nañ taxawu président. Tey nit ku mënti nekk Sénégal xam nga ne madame Aminata Touré ku gëm président Macky Sall, ku ko yàgg jàppale la.
Abdoulaye Diop ak ñi mu àndal di artu Bara Ndiaye ak ñi nekk gannaawam ndax jàpp nañ ne dara taxu leen a jóg lu dul yàq confiance bi nga xam ne président de la République am na ko ci kii di Aminata Touré.
Tey ñu ñëw taxaw ne dañuy bëgg a yàq diggante boobu noonu wala di wax wax ju ñaaw, loolu yaakaar naa ne peine perdue la, mënuñ ci dara, parce que tamit am na ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaawam, ay ponkal yoo xam ne ñu ci ginnaawam di ko puus, te moom su yeewu woon sax en tant que jeune boo xamante ne tey yaa ngi aspirer Pour doon dara ëllëg, wax dëgg Yàlla, waruñu la defloo vraiment le sale boulot. Donc man nag may wax en tant que conseiller spécial de madame la présidente Aminata Touré ne Aminata Touré loolu nekkul ci xelam, doxu si, waxu si.
Ndawu Aminata Touré yi le nag di woo kii di président Macky Sall mu jóg yëkkati kàddu dakkal déclaration yu bëri ci biir parti bi nga xam ne lu neex waay wax te dara du ko ci fekk, ndax jàpp nañ ni bu ko defulee mën na déstabiliser parti bi wala sax lii di coalition bi. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Front Résistance Nationale FNR ñoom daal di taxaw ngir libéré rek Guy Marius Sagna. Daal di nañ sax jógloob avocat ngir sàkku liberté provisoire ci jàppuñ ne parquet bi war na mun a lànkal lu ni mel moom Guy Marius Sagna. Pa Bes Diba.
Opposition bi solal na mbubu avocat Guy Marius Sagna. Ñoom opposant yi nekk ci Front de résistance nationale bi, li ñu bëgg rek moom ñu bàyyi activiste boobu. Tax na ñu sant seen avocat maître Amadou Sall mu ñaan bàyyi négandiku. Waaye ñaan gu ni mel nekkul bi moo njëkk, ndax ki nekk avocat Guy Marius Sagna di maître Moussa Sarr lu bari demandé woon na liberté provisoire, waaye yooyu yëpp procureur mi nekk ci parquet bi da ko bañal. Waaye bu mujj bi nag mu mel ni mbir yi mi ngi soppeeku di évoluer. Loolu la ñu kenn ku bokk ci Front de résistance bi xamal. Moom sax mu gën a leeral mbir yi ne ñaan bàyyi négandiku bii nag nga xam ne maître Amadou Sall dugal na ko ci àllarba gi narul am benn déet goo xam ne nii.
Pape Bes Diba, ñuy jégalu ci élément beeg daane lin wi ñu koy jaajëfal. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñaari tuut tànk njabootug Jàllo gi ca Caaroy Tali Jàllo, ñoom ginnaaw gëstu yi ci kër docteur, li nu feeñal ne moo indi paatu gi mooy wàllug intoxication alimentaire, jëfandikoo ñam bu yàqu. Ñu fàttali ni gone yi kenn ka ci 1 at la tolloon, ka des 5 ci at. Jébbal nañu nag seen néew démb njaboot gi ba nu daal di leen rob ca caaro yi. Leeral li ndongo kaa.
Ci boori 6 heures ci ngoon la ñu daal day rob nag Mamadou Wuri Diallo, ay atam toll ci 5, ak Ibrahima Diallo mu toll ci 1 at kottu ca sëkk yu caaro yi. Ñoom ñaari magat rakk yi, rapport d'autopsie bi nag wax ni congestion pulmonaire bilatérale moom moo di la leen faat. Boobu rapport ba tey ni intoxication alimentaire it kenn mënees koo dàq ci gile mbir, waaye li tàbbi ci ñam gi indi gile jéy ba léegi nag kenn xamagu ko. Njabootu Diallo, tiis wi dal ci seen kaw mi ngi jóge nag ci supp ba nu reeree niki samedi gii ñu wees. Sa ëllëg sa ci la seen waajur bu góor daal di gis ni nag ñetti doomam yi mu bokkaloon bool bi, ñoom ñëpp biir buy daw moo di la leen sonal. Ca gannaaw gi lañ leen yóbbu nag hôpital Roi Baudouin bu Géejawaay. Foofee sax fa la Mamadou Wuri Diallo ak Ibrahima Diallo daal dee faatoo ci altine gi. Ca googu lekk altine, police bu Caaroy daal day wàcc si nag ca jàkkay Diallo Onda, daal dee dakkal nag julleek ñaari néew yi ngir mën ci ubbi ab l'enquête ci anam yi nga xamante ni ñaari magat raq yi ci lañu faatoo. Papay ñaari gone yi lay liggéeyam moo di fóot ñu koy fay, ndax butigu pressing la daal dee yor nag ci biir këram. Ba tax ñenn ñi jàpp ni sax produit yi nga xamante ne ni moom lay jëfandikoo ci wàllu liggéeyam moo tàbbi nag ci ñam wi wala sax ci bool ba ñu ko defoon. Ndonga ka Caaroy, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Ñu dem Tambacounda. Foofu sëg ya la ñenn ñi di saax-saaxee que ñàkke war ma léeg-léeg ay acte profanation gi ci mujj mu ngi ñeel sëg yi chrétien yu Gurel Diadji. Mu mel ni mairie ba amu ca pexe, mu ngi sàkku ci autorité centrale, kilifa yi, ñu daal di gën a yokk matuwaay yi ci kaaraange ñeel sëg yooyee ca Tamba. Moussa Oumar Gueye.
Lenn ci bërëb yi nga xam ni sambabo yi dañ fay dem di fay salfaañe, mu yemoo ay sëkk wala bokk ay bërëb yoo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, nekk na li nga xam ne nag war nañu dolli kaaraange, waaye itam ba tey clôturer lenn ci sëkk yi wala bokk ñu wut lumière, ay projecteur daal di ko fay def. Ci gis-gisu ki nga xam ni moom mooy délégué maire bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu budget di Mouhamadou Lamarana Ba, nee na ala kulli alin am na ci loo xam ne nguur gi war na ci dugal loxoom.
Cimetière chrétien bi nekk Gurel Diadji amoon na 2 at dañ fay def ay ñaawteef lu mel ni sulli di ko sàcc te def ay yëfu saay-saay yu mel noonu. Moo tax ñu clôturer lumière ci cimetière yëpp nag, ci cimetière Tamba yëpp di koy aar. Cimetière bu nekk ñu affecté fa benn gardien mu koy surveiller. Nekk na suñu yitte.
Ci Tambacounda, bis bu njëkk bi nga xam ne dafa aju ci weeru carême, waa jàngu bi dañu tàmbale seen weeru koor fi ci Tambacounda, mu yemook bis bi nga xam ni municipalité bi dafa jël ab subvention boo xam ni allocation yi daf ci bokk, jagleel ko ñi nga xam ni ñoo toogal diine.
Tey nag imam ratib protestant yi ñu séddalee Lii leen mairie jégleel ren ëpp na sax 122 mosquée. Mais dafa am ñoo xam ne ni comme lu mel ni grande mosquée bi que sunu mbokk catholique yi, chrétien, protestant yi, at bu nekk ñu jox leen ko. Cimetière yi, mosquée yi di leen setal.
Député maire bu Tambacounda Mame Balla Lo donte woon teewul ci jamono ji nga xam ne ñu ngi def remise allocation ak subvention yooyu la, yóbbanteem daal bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi toogal diine nañu ñaan ngir nag liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci Tambacounda, rawatina la liggéeyum Promovilles, liggéey boo xam ne dafa yéex lool bay sooxe ñu koy gam-gam leeg doxinu kàkkatar, nekk liggéey boo xam ne dana mën a yemb fii lekk nawet bi ñu jëm. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa. Wàllug coronavirus gi ak tolluwaay li ci àddina, daanaka 40 réew jot nañ ci seen wàll ci doomu jàngoro jooje nga xamante ni lu ëpp 2740 doomu aadama faat na ko ca Chine. Ci Afrique, Égypte, Algérie, ñoom fa la daal di feeñ. Sénégal, macha Allah, ba tey gisuñu ko. Te it kilifa yaa ngi gën a yokk taxawaay ak matuwaay yi ngir surveiller gi. Fu ci mel ni Ziguinchor, bërëb yu jàllukaay yu ca bari ci frontière bi am na fay jumtukaay jëm ci wàllug seet ñi nga xamante ñooy jàlle foofe ak it ay matuwaay d'urgence ngir su fekkoon ni ak taxaw war na ca. Dañu ci déglu ci leeral Raphaël Bakhoum, moo yore wàllu communication région médicale bu Ziguinchor, ci micro Lamine Ba.
Depuis bu nga xamante ne donc dégg nañ ne am na lu bees, donc ministère dafa jël bataaxal, n'est-ce pas, bind ko te ay tegtal lay nekk, ñu jox ko médecin chef de région yi, moom mu jox ko médecin chef de district am yi, médecin chef de district yi jox ko ICP yi, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi ci frontières yi. Donc dispositif yooyu vraiment donc dafa tax ba en tout cas nous sommes en alerte. Am nañ ne am nañu bagage yu ñu tax ba nit ki vraiment donc bu amee problème ñu mun ko en tout cas jël en charge, jox ko, yóbbu ko fu ñu ko war a yóbbu, toppatoo ko nu ñu ko war a toppatooyee. Sur le plan surveillance bi, am nañ ay outils, ay pexe, parce que ñun ay pexe surveillance la ñu am pour le moment. Xool taxawal ay dispositifs yi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla nit ki bu fa jaaree ñu mun ko saytu ba xam ndax est-ce que am na problème, c'est un suspect ou cas suspect. Récemment, semaine passée, laa doon dem Dakar, ma jaar poste Kër Ayib pour laaje réellement yan dispositif la ñu, mais j'ai trouvé l'ICP avec une équipe sur place et les gens étaient en train de passer, on les consultait. Te loolu wax dëgg fa Yàlla dispositif bi nga xamante ne digal ministère la. Te il faut ma wax leen, xam nga dispositif Sénégal ak dispositif Gambie jëlul, Guinée Bissau jëlul, dafay poser problème. Dans le cadre de la CEDEAO dafa am une genre organisation bi nga xamante ne c'est une surveillance concomitante, les gens font des réunions pour loolu ñu mun ko en tout cas saxal ci réew yi nga xamante ne ñoo ñu ëmb yëpp. Waaw, yal na bu mu fi yegg si, mais quand même loolu loo gis, un état responsable dafa am ay vision, ah fagaru moo gën faju. Donc matuwaay da nga koy jël bu loolu balaa bu lay bett. Te comme Ebola bettoon nañu léegi, expérience Ebola bi la ñu jël rek plaqué ko pour xaar.
Sport geek Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu Youssouf.
Di la fay Hadj Assane.
Football gi ci Europe ak yeggaleem huitième de finale Ligue des champions yi démb, Manchester ak taxawaay gu baax gum ci am.
Citizen yi kon dañoo dem ba Espagne daañ Real Madrid 1-2. Donte sax match bi dooroon na bu baax ci waa Real, ñoom ñoo njëkk dugal, Isco moo dugal, Gabriel Jesus moo égalisé, laata kon Sterling di dugg créer penalty, kii di De Bruyne daal di dugal ñaareelu but bi. Yëf yi gën a compliqué ci waa Real ginnaaw bi Sergio Ramos kon seen capitaine amee carton rouge. Zinedine Zidane moom donte sax daan nañ leen ci match aller bi, jàpp na ni ci match retour bi mën nañ ci am dara. Ñu déglu ko ci conférence de presse bi ñu doon amal.
Le sentiment, il est pas bon, il est mitigé.
Li ma yëg neexul, ndax mën naa ne liñ def baax na baaxul, ndax boo xoolee premier mi-temps bu baax lañ def, mën naa ne ci fukkeelu wala 20eelu minute yu mujj ci lañ sonn, ci lañ am ay jafe-jafe ndax ay passe yu baaxul. Mu doon ñaari match yu teglantoo yoo xamante ne perte nañ leen te lu bëri la. Dëgg la sax def nañ li gën a jafe moo di dugal but. Bu dee sax da ngaa perte te joué bu baax, loolu mën nañoo wax, waaye bu dee da ngaa joué bu baax ba pare perte, du neex, du neex ci xol. Li ñu war mooy dem seen dëkk gagné leen pour mën a qualifié wu. Dina sax jafe, waaye amuñ ci pexe, mën nañ ko te dinañ ko def ci match retour bi.
Et c'est ce qu'on fera au match retour.
Zinedine Zidane, Aliou Ba kon moo tekki ay kàddoom, jàppale ni kon bi mooy gulet Manchester City di daan Real Madrid ci juróomi jongante. Waa Madrid kon ñaari victoire lañ ci am, ñaari nul. Léegi Manchester City am ci benn ndam. Ci beneen de huitième de finale bi foofu tamit, Juventus Lyon moo ko daan 1-0. Tousart moo dugal benn but bu am ci match bi, moom international français la. Kon amul benn tir cadré côté Juventus ci match boobu. Bii mooy tamit défaite bu njëkk bu Juventus ci kanamu waa Lyon.
Europa League bi moom ngoon, 16e de finale retour.
Ñu intéressé wu joueurs sénégalais yi nga xamante ne ñoo bokk ci jongante boobule. Ñu tàmbale ko ak défenseur bi di Ousseynou Ba ak Pape Abdou Cissé, ñaari défenseurs yu nekk la ca Olympiakos, club bu Grèce la. Ñoom nag dañuy fekki Arsenal mi nga xamante ni ci match aller bi moo gagné woon 1-0.
Krépin Diatta moom ñëwaat na ci groupe bi ginnaaw gaañu gaañu, bokk ci Club Bruges bi nga xamante ni kon dañuy fekki Manchester United. Match aller bi 1-1 la. Dame Ndoye moom dugaloon na ci match aller bi pour Copenhague. Copenhague mi fekki kon Celtic Glasgow, 1-1 la ci match aller bi. Ludogorets ñoom Bulgarie lañ nekk, Stéphane Badji fële la nekk, dañuy fekki ca Italie Inter Milan mi leen daanoon 2 bal ci dara ci aller bi. Demba Ba nekk Istanbul Basaksehir di club bu Turquie, dinañ jéem a kon qualifié wu ginnaaw kanamu kon ñi di Sporting Portugal mi leen daanoon 1 bal ci 3 ci match aller bi. Xajasan.
Ñu waxtaanee wàllu boxe.
Boxe, ginnaaw kon mun nañ ko na wax nërmeelu suñu boxeurs yi, ndax juróom yëpp dañoo toog ci tournoi qualification olympique bi ñuy amal ca Dakar Arena. Dëmb dégg ngeen kon champion du monde bi di Souleymane Mbaye wax ni anam yi ñu tànnee kon ñi di boxeurs yi dañ ko war a xoolaat. Kii di président fédération bi jàpp ni def nañu tànneef bu baax, ndax ñi bokk ci kon Tokyo boobu teewal Sénégal ay doomu Sénégal lañu, donte sax bitim réew lañu nekk. Moom Thierno Seydou Ba, ñu déglu ko ci jokkoom ak Abdou Diouf Junior.
Suñu boxeurs yi ñëw, kontaan nañu si ñoom trop, ndax vraiment ils se sont donnés. Ku seetaan combat yi di nga xam ne xeex nañu dëgg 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 dëgg, te li leen séparé ñu leen gagné, ndax ñun on est quand même mal tombé. Waxoon naa ko fii ne Sénégal des na au niveau africain, international. Des pays comme le Maghreb, ay yeneen pays comme le Ghana, le Nigeria, le Cameroun, ñooñu ce sont des pays de boxe, dañu bëgg a boxe, ils mettent beaucoup de moyens dans la boxe. Alors ñooñu mënuñ leen ngir mag, mais est-il que du ñu ne xale yi amuñu qualité, ndax daaw ak daaw jéeg dañu jëlaat suñu place ci zone 2, maanaam les pays de la CEDEAO, nga xam ne Ghana ngi fi, Nigéria ngi fi. Bi ñu demee Guinée Conakry, ñoo jëloon deuxième derrière le pays organisateur. Sept boxeurs ñu ñëw ak sept médailles, ñett or, benn argent ak ñetti bronze. Dooleen nañu baaxul, mais xam nga kenn waxu ko. Huit boxeurs ñu jël huit médailles, dont une en or. Khadija Timéra bi ñu éliminé démb moo jëloon or bi à Praia.
Da ngaa bëgg wax ne li ñenn ñi wax ne da ngeen waroon a jël ay boxeurs yi boxe fii ci réew mi, loolu taxawul?
Non, taxawul, taxawul, ndax ku seetaan combat yi di nga xamee ne ñi ñëw am nañu qualité bu baax. Ñu yeetee la pression du premier round, Pape Mamadou Ndiaye ak Sambou dañ ciy génn bu baax. Mun nañu ne deuxième round beeg troisième round bi yëpp ñoom ñoo ko gagné woon.
Thierno Seydou Ba moo jiite fédération sénégalaise bu boxe. Kon Tokyo bi dina wéy fii ci Ndakaaru ba le 29. Basketball la ñuy waxtaanee ak Cheikh Sarr mi nga xamante ni kon am na ay ndombal tàkk yu bees. Moom mi nekkoon kon sélectionneur équipe nationale bu jigéen ñi, moom léegi instructeur des instructeurs FIBA la, maanaam ñoom ñooy tàggat ñi nga xamante ni ñooy tàggat kon entraîneurs yi ci kon Afrique. Moom léegi kon statut bu bees boobule nan la ci mën a jëriñ waa Sénégal? Loolu la kon Solo Thiam laaj kii di Cheikh Sarr.
Instructeur moo xam ne ñoo xam ne ñooy ànd ñooy former entraîneur, waaye bii nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy former instructeurs yi. Waaw, donc man FIBA daf ma convier woon pour ma participer, sélectionner 12 instructeurs dans le monde pour ñu def stage boobu. Saa demee Dubaï nag mois de février bi passé, du premier au 7 pour def ko. Après résultat yi génn, ñu informé ne jàll na.
Ci loolu, fédération bu Sénégal wala Afrique, naka nañu mën a def ba profité ci sa statut bu yees boobu?
Waaw, Sénégal kay mën na si bénéficier bu baax. Sénégal yàgg na am ay instructeurs yu mag yi fi nekkoon, ñoom Pa Bisnel, ñoom Pa Sow mu ngi fi, Adou Sano, instructeurs yi bëri nañ, mais bi dañ def instructeurs yoo xam ne ñoo war a jàngal ay instructeurs. Moo tax Sénégal mën na si ko ne di bénéficier wu, parce que formation formation la. Donc bu ñu bëggee expertise buy former ñeneen, man moi je suis là. Benn affaire bi mooy Afrique yëpp da si bénéficier wu, parce que on était trois Africains, deux franco, benn franco tunisien, benn franco marocain ak man ñoo fi nekkoon. Donc FIBA dinañu soxla aussi pour l'Afrique ñu mën a former ay instructeurs.
Ndax ak sa poste bu yees bi nga am, du am benn gàllankoor ci sa poste directeur technique ca UGB?
Waaw, sama poste directeur technique UGB amul problème, mën naa ko gérer, parce que mise en place des équipes, mise en place des entraîneurs, aider leen, le coaching et tout, amul problème. Mais bu nekk parce que bëggoon naa coacher ren UGB, mais je vois que dina jafe trop pour mu mën ko def, ndaxte dama bëri liggéey, dama liggéey jàngale université bi, boole si sama liggéey chef de section bi, boo ci boolee voyage FIBA yi, damay yàqal équipe bi daal su ma naree continuer di leen coacher. Moo tax xam naa ne daal damay mujjee bàyyi rek, beneen keneen continuer noonu, mais dinaa aider, naa fi nekk comme directeur technique, voilà.
Cheikh Sarr kon ndombal tànk yu mag la ni mu ko expliqué. Ñoom ñooy tàggat ñi tàggat, voilà. Donc Niveau bu supérieur la.
Macha Allah. Niveau supérieur.
kon Voilà, di ko félicité moom Cheikh Sarr, di technicien bi nekkoon lu yàggul sélectionneur équipe nationale bu jigéen ñi bu Sénégal.
Jërëjëf Youssouf. Boxe bi moom xam naa prochain tournoi dañuy faf rek ñun demal Sénégal. Man ak yow ñu doon représentant yi, nañu wut na fekk protège dent am rek.
Ay laaw de.
Youssouf Bodian.
Ñu yegg si ci chronique culture bi, ànd ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Festival 10 sur 10 daañu ko amal bu weesu Ndakaaru. Ñaareeli édition bi dina door altine ji ñu dëgmal ca diwaanu Ndar, laata ñu ñëw Dakar ak Somone. Lu tollook 700 ci ay élèves ñoom ñoo daal di jogante ci wàllu théâtre. Annabelle Ossine, attachée de coopération le ca ambassade de France fii ci Sénégal.
Ça a déjà commencé dès le mois de juin.
Yile activité sax ñu ngi dooroon ci weeru juin jàpp décembre 2019. Amal nañ benn résidence d'auteur bi nga xamante ni fii lañ ko amalee ci Saint-Louis. Ay nit jóge nañ Guinée, Maroc, Cameroun ba ci fii ci Sénégal daal di ko teewee. Ñoom ñëpp sax booloo nan produire benn pièce de théâtre buy traité rek jafe-jafe yi nga xamante ni waa Saint-Louis ñu ngi koy jànkonteel. Te boobule pièce de théâtre sax dinañ ko fësal ci weer bi, te élèves yi nga xamante ni ñu ngi jóge fépp ci àdduna bi yëpp dinañ ko jouer année prochaine. Ren ji sax thème bu ñu jël dafa nekk thème bu particulier, ndax dañuy rek revisiter waat li di classique yu Molière.
Revisite les classiques de Molière.
Adja Marie Thiam moo tataan yi les kaddu gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ni ki démb ca Institut français bu Ndakaaru. Gannaaw Podor ak Fanaye ca Fouta, exposition bi ñu jagleel Penda Sarr daañu ko amal ca Dagana. Artiste plasticien bi di Samba Sarr moom moo taxawal boobule initiative. Loolee rek ngir gën a fësal dundinu nappkat yi nekk ci gox boobule. Nabi Sila ngir yeneen i leeral.
Gannaaw ba mu ràññeeku lool ci 18e siècle, Penda Sarr ca Ngawle doon ku siiw lool, li waral nit ñi xam ko. Samba Sarr di artiste plasticien dellu nekk sëtam di ñu xamal kuy Penda Sarr ca Ngawle.
Bu nit fatee ci yax, yax di lekk fat, bu ne Penda Sarr ca Ngawle naan ndox mbaa yey mburu day dañ. Te li waral Ngawle ba mooy fa la juddoo. Def na histoire, def na jaloore ci wàllu bañ. Penda Sarr actuellement mi ngi ci patrimoine du Sénégal, bokk na ci, inscrire nañ ko. Dem naa Ngawle, xam naa dayo bi ni mu toll. Moo tax ma am idée wu retracé waat histoire Penda Sarr, gën ko jàngale, gën ko wone.
Exposition bu am solo ñu jagleel ko di fàttali jaar-jaaram, waaye itam jaloore yoo xam ni jot na ko def. Tey jii nag lépp lu aju ci wàllub ci balo wala boog matériel bu ñuy yëngatu ci wàllub napp doon lu ñuy wane.
Donc exposition itinérante la, jot nañ ko def Podor le 15 février. Donc le 22 février bi aussi def nañ ko Fanay, Ngawle ak Fanay le Penda Sarr bokk. Dagana aussi bëgg nañ ko def le 29, ndax Dagana tey boo fa demee tamit ay sëtu Penda Sarr nga fa. Bu ñu jógee dañu bëgg ñëw fii nag Saint-Louis, nga xam ne fii lañ ko denc le 8 mars.
Penda Sarr ci Ngawle am solo lool ci dundub ci balo, waaye itam xam-xam bu mu amoon mu jóge ci aada ak cosaan ba tax ñu war ko gën a xamal doomi réew mi.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.